Makhtar Gaye ak képp ku safoo li 313 digital, ñu ngi leen di nuyu. Gaye, nu daal di tàbbi ci dossier bi.
Alaaji, nuyu naa la.
Fay naa la.
Parce que man, réew mi dañ ma fee war a wax ndax man dara laa tekki wala tekkiwu ma dara, parce que wala nit ñi dañ maa fonk wala fonkuñu ma, wala dañ maa respecté wala respecté wuñ ma. Waa cybercriminalité laay waxal nag. Li may wax nii ay kàddu yu dugg la ci man. Ku ci ne dina gis yaakaar ne damaa mer wala damay foo wala damay kaf, waaye ku ne na interpréter la la neex. Ñii dinañ ne Vito dafay comédie, ñii nañ ne nangam. Waaye ku ne na interpréter la la neex. Alaaji, munuñ maa sas mission, réew bi yëpp ñu sas ma mission, ma sasoo mission bi. Mission bi métti lool, parce que mission ku sàcc sàcc ba noppi ñu war koo lijjanti. Ñu ne ma léegi xasub sàcc bi dañu koo bëgg a teggi, parce que comme dëkk bi ñun ñëpp ay nawle lañu, mënuñoo nangu ay sàcc nekk ci suñu biir, waaye bu ñu sàccee ba pare ñu mën leen a topp ba nu sës. Alaaji, ñu sas ma mission, ma nekk ci mission bi di doxal mission bi. Yow, lu ma dajul ci mission bi gisoo ko. Lu ne daj naa ko ci mission bi, lu ne. Maa ngi réviser loo, maa ngi jàngale, maa ngi def lu ne. Maa ngi ut ay professeur, maa ngi ut ay élèves, maa ngi ut lu ne pour mission bi àgg à terme.
Walaay dëgg la.
Alaaji, Badara Gajaga, réew mi yëpp ne Badara dafa war a am BFEM, sas ma ko. Fu ma romb, Vito sa candidat bi le 16, Vito sa candidat bi. Te alaaji, lii xew nii waxoon naa ko. Lundi passé ba ma ñëwee dama ne ko Badara bul dem. Wax naa ko wala waxuma ko? Ñii seetaan, waxoon naa Badara bul dem wala bul dem. Lii dafa mel ni lu ma sentiroon li ci sama yaram. Lii xew nii tey, ñëw naa fi artu ko ne ko ngir Yàlla ak yenent bi, Badara, ñaari jàkkaarloo bul dem.
Toogal révisé.
Toogal révisé. Badara dëgër bopp. Alaaji, lu ne def naa ko. Waa léegi déglu ma léegi. Cybercriminalité, ñoom ñu ngi seetaan. Dofu ñu jinne jàppu leen, ñu ngi seetaan. Xam nañu bu baax ne Badara candidat wu jaambur la. Te sénégalais yi ñoo man koo jox Vito mission bi ne ko dimbali ñu ba kii sàcc BFEM gi mu nekkee, xas bi génn ci moom. Bu ñu demee bay convoqué Badara, war maa woo yëgal ma ko.
Tàggu la.
Tàggu ma, mais c'est le minimum, nañu waxante dëgg. C'est le minimum. Parce que kii akub sàcc la. Alaaji, lanu ko convoqué nii dina ci profité ba nar ta def BFEM. Wala bu amut dina ñëw ne dañu maa stressé. Plan boobu lay waaj te daa war a dem defi BFEM nag. Nanu waxante dëgg, ñii dañu may tooñ. Mais nañ ko bàyyi ba le 16 jàll sax. Le 16, 17, 18, xool ko. Mu ngi mel ni xoolal président Tchad. Doo sax comprendre. Heure yi waroon na ko fekk. Xoolal, gis nga livre bële. Ci la doon réviser. Ba côté bee, heure bii ci révision la ko fekkoon, mu ne di réviser nii. Bisu zumal ma côté bee la newoon di réviser. Affaire bi dafa ñëw rek mu ne varaj bàyyi révision yi dem solo. Solul woon lii, kilo ak sous-vêtement la soloon di jàng.
Livre yee nekk noonu.
Waaw, di jàng, mais ñu bëgg yàq jàngu xale bi nii. Mais nañu waxante dëgg tamit. Faal, nañu wax, mais dëgg laay wax, dama mer. Kii alibi bu ñu ko utal benn alibi, alibi lay wut alibi. Bu ñu ko wutal benn alibi, benn alibi bu ñu ko ko wutal. Waaw, benn alibi bu ñu ko ko wutal benn alibi. Kii daa war a dem, dafa sàccu BFEM. Way débat bi dinañu fexe ba génnee ko fa. Débat bi du lenn, ponkalum jëmm bu nekk Sénégal sàcc BFEM, falsifié BFEM, loolooy débat bi. Kenn defu ko dara ba pare doon ki gën a rëy làmmiñ ci réew mi nag. Loolu moom mooy débat bi. Débat bi du leneen, bu leen kenn dugal ci leneen, lu ñu leen dugal divertissement la. Débat bi mooy c'est le seul sénégalais bu falsifié BFEM toog ci plateau yi gën a rëy làmmiñ ci réew mi. Waaw, loolu moom mooy débat bi. Leneen li ñëw yépp ay parenthèse la yoo xamante ne dañ ko war a tëj. Waaye mission bi ñu ma sant, waa cybercriminalité taxaw ne dañu koo fas yéenee yàq. May kii ali bi tey ci suba ba tey maa ngi koy woo, mënuma koo jot. Parce que prof bi waroon a ñëw defal ko histo-géo, prof bi tey laa ko joxoon rendez-vous, mënuma koo jot parce que ki criminalité cyber lay bàkkoo. Lay civilisé woo. Bu ñu waxee mu ne dañ maa convoqué.
Kañ la nar a def BFEM? Kii est-ce que nar na am ren? Kii est-ce que nar na am ren? Narut am. Kon xas ba dina continuer ba déwén. Xanaa ngeen ñaanal ma rek. Waaw, ñu ngeen ñaanal ma ñu ba ko mu dem ñibbi këram te réviser ji. Parce que munoo am BFEM. Parce que ni ma koy waxee à chaque fois, ñàkkuk BFEM du xas. Ñàkkuk BFEM du xas. Alaaji, xam nga lan mooy xem? Lan mooy xas? Sàccuk BFEM. Sàccuk diplôme mooy xas wi. Ñàkk ko du xas wi. Ñàkk koo am du dara. Les gens les plus ñi ñu yaakaar ne peut-être ñoo gën a tekki ci réew mi, kenn amu ci BFEM. Waaye ñàkk koo am du dara. Xam nga lan mooy am gi? Sàcc gi, débat gi, sàccuk BFEM, falsification BFEM bi gaa ñi bëgg a ñëw. Dëbb li njaan ko yóbbu débat bi feneen.
Te du foofu.
Duñu ko nangu. Bu leen fàtte ne kii ñuy jëbb muy génn naan xaw ma y a pas d'alternative à la justice. Mais y a pas d'alternative à avoir des diplômes valables. Des diplômes qu'on a eu à suer pour les obtenir. Mais daal waa cybercriminalité, vraiment sama candidat bi loo leen ciy def sóoraale leen le 16. Bu ngeen koy tëj, xam leen ne le 16 da ngeen koy bàyyi, le 16 da ngeen koy bàyyi, kenn mënu ci dara. Wala nag ngeen bàyyi ko mu dem ñibbi, def liggéeyam, parce que loolu mission bu ma sénégalais yi sas la. Ngeen bàyyi ko mu dem ñibbi, réviser, jàng vraiment, 16, 17, 18 mu ñëw def si kii, parce que dafa sàcc BFEM. Ku sàcc BFEM ñu bëgg laa def nii di la di jël nii ñu lay woo nga naan y a pas d'alternative à la justice, y a pas nangam, te sàcc BFEM. Loolu mooy débat bi. Débat bi du leneen. Te dañ ma sas pour mu am BFEM, te dina ko am nag. Da koy def par force. Buñ koy diri sax mu dem ci centre ba toog dina ko def. Grand Ndiouga Thiam, xaw ma nu paa ba nu mu tudd.
Ndiouga Thiam.
Waaw, am na bac. Dinañ la diri nga dem defi BFEM bi. Waaw, dañu lay diri xoos la ci tali bi, sa verre yi damm sa.
Verre bu demee du gis de.
Ñu utal ko yeneen verre, Ousmane Sonko al ko ay verre. Ndax ñii réewuñ, yow ñoo leen gën a réew fuuf. Gën leen ci ngeen ne sàccu BFEM ñu bëgg laa def actualité mënta ne. Alaaji fii les gens bu dee wax rek mooy loolu sax dinañ ci ñëwaat ci kanam. Waaye waa cybercriminalité rek laay interpellé. Wax ji daal mooy damaa mer te waa cybercriminalité laa mere. Ñi naan nag comédie la ak yooyu yéen a xam, waaye ñi may wax comprendre nañu. Kii dafa sàccuk BFEM, mérité wul ñu wax actualité, mérité wul ñu teg projecteur yi ci moom. Le Sénégal moom c'est un pays moom extra méga ordinaire, extra giga ordinaire. Li waa ji doon wax giga meeting, le Sénégal moom dafa giga ordinaire. Mais Sénégal naka la ñuy mën a nekkee dëkk boo xamante ne ku sàccu BFEM moo occupé actualité ba, te jëluñ ko ut ay yatu Dakar.
Te si ses bu sa lee daan tardé mooy takk.
Bu yow kii utuñu ay yàqu Dakar teg ko comme exemple ci kanamu nit ñi, labali ko, jox ko ñoom faal ñu laal ko, laal ko, laalaat ko, yóbbu ko ci cartel bi. Sénégal moom dëkk gu neex la moom. Jërëjëf.
Très bien.
Nuyu naa leen nag.
Fenn la gay.
Damaa meroon, waaye li tax ma mer wax naa leen ko. Président ma nga États-Unis.
Waaye mi ngi États-Unis depuis démb.
Waa yeggagut moom.
Yegg na.
Nañ ñu yónnee vidéo yegg yi.
Ah.
Musical la ndax dëgg.